Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ah, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay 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 ay, Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, Makan Mbeng, Makan Mbeng, Makan Mbeng, Bira Sène, Bira Sène, Bira Sène, Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, Malick Thiandoum. Ah waaw waaw, dafa leer de, dafa leer de, lu bëri leer nag. Ah, manager Ndoy, Ndoy manager. Ay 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 ay, ah, ndeysaanam daa mujjee metti sax de, lii aka mujjee metti, ah, dafa mujjee metti, aka mujjee metti. Sama gars yi, damay ñëw ñu waxtaan, kaay leen ñu waxtaan, ñu teg affaire yi ci taabal bi. Caatu Yaraax sës nañ ko ci mur bi, Caatu Yaraax menacé nañ ko, Caatu Yaraax CNG génn na forcé ko. Mu am benn parti boo xam ne nii dama koy nangul waa CNG, man dëgg rek laay wax. Mu am benn parti boo xam ne nii dama koy nangul waa CNG, muy bal parti, mooy manageru Caatu Yaraax bi dem signeel ki nga xam ne nii moom mooy Caatu Yaraax sans insu de Caatu Yaraax, lu Caatu Yaraax yëgut. Waaye CNG dañoo jël ne leen manager boobu moo ko signeel premier combat, deuxième, trois combats ci kalaf bi. Kon kooku bu ñëwaatee signé quatrième bi, dañ naan waaw moo ko yónni. Kon loolu ñoom du seen problème. Waaye Caatu Yaraax yëgut ni loolu am na fa digganteem ak manager am. Manager bi ñëw bloqué Caatu Yaraax, du wax ak Caatu Yaraax téléphone. Waaye ñun xam nañ ne manager boobu noonu Gaston Production fa la ne, fa lay serloo. Léegi Bira Sène ñëw teg, mais contrat bi Bira Sène di wax tegu ko benn yoon ci table. Contrat wu Makan Mbeng amul benn sénégalais bu ko gis encore ci table. Manager bi amul benn yoon boo xam ne nii génn na wax ci situation bi carrément. Damay wax maintenant deal bi nga xam ne nag moom moo am, deal bi nga xam ne nii moom moo am, dama leen koy waxaat léegi mu gën a leer. Bira Sène dafa war a jeexal année bii, mais Bira Sène mi ngi commencé di jox ay journée promoteurs yi pour promoteurs yi reyante pour Bira toogaat fi. Booy bi bi mu bindee daa bind yónnee leen, rëkkatuñ ko, rëkkatuñ ko bañ toog assise ak waa kër Makan Mbeng, ñu soog a jël décision génn di wax, ñu soog a génn di wax. Gaay, dil bi xam nañ ko, dil bi dañ koy waxaat. Bu fekkee ne jaay doole moo leen tax a jóg, ngeen jël booy bi ba koo sës ci mur bi. Man damay interpeller, te damay interpeller waa Yaraax, yéen laay waxal. Sénégal nag xam nga benn baat ñaari baat, non man sama ngor mayuma lii sama nangam. Guerre day saf mondial. Gars yi dañoo bëgg journée bu yegg, waaye journée bu yeggee te neexut amul ndey benn njariñ tamit. Gars yi dañuy bëgg mbër indi ay supporters koo xam ne nii dara dalu ko, pare nañ pour lekk ko, bëgg koo bëreloo 28 bii di ñëw, amul xaalisu avance, amul préparation, préparé wul combat bi lenn, ñu bëgg koo forcer ne yaa yee ñoom daal dërëmu sponsor ñoo tax ñuy reyante, dërëmu sponsor ñoo tax ñu ne yaa yee dañuy reyante pour lekk doomi jàmbur joo xam ne mi ngi dund. Man sama côté personnel dama naan Caatu Yaraax sax man maa la waxoon jëlal ndeyi moto nga dem fa, bul dem, toogal ndeyi sa kër. Bira Sène yéen da ngeen di tëb, yéen da ngeen di tëb dil bi ngeen di teg nag pour promoteur yi tegaat leen fi, waa làmb bàyyiwaat leen fi. Looloo tax Ngeen di joxe journée avant saison bi di jeex, te yow sa mandat jeex tàkk. Kaaw Caatu Yaraax bi nga bëgg cee demee par la force. Lal ndax dërëm ak dërëm ay ànd. Yow borom doole yi nga bëgg di àndal. Dëkk boo mën a dem ci àdduna, sportif yi dañ leen di respecté. Dëkk boo mën a dem ci àdduna, sportif yi dañ leen respecté. Lamb Sénégal rek la ñu respecté wul sportif. Lamb Sénégal rek la ñu respecté wul ndey sportif yi. Ah, maa ngi jégalu, live bi live bu xorom la, dama leen koy wax ak gaay. Te nag yéen a ngi laaj lu tax Bakary di saaga. Nee naa leen saaga yi ñoom ñoo ko commencé. Man def naa plus de 100 et quelques vidéos, kenn musul dégg ma saaga. Bu ma saagaa rek xamal ne sës naa. Sës bi xam nga moom mooy lan? Ñi nga xam ne nday nii, ñi nga xam ne ñoom seen jëmmi bopp nee nañ yaa yee ñoom lañ def kilifa ñu jiite làmb, jël doomi jàmbur ba koo yàq carrière am ci làmb ji. Makan Mbeng tuye fautif, waaye Makan da nga xam ne li sa baay def yow doo ko def. Makan, tu commences mal et tu vas finir mal. Makan, tu commences mal et tu vas finir mal. Bu Makan xëyee ne mënul tëgg làmb, gëm leen ko. Waaw, parce qu'il commence déjà mal et il va finir mal. Te nee naa leen saaga yi ñoom ñoo ko njëkke ci xel. Nee naa leen vidéo naa fi 15 vidéo, kenn mësul dégg ma saaga kenn. 4 ans maa ngi vidéo, saagawu ma kenn. Saaga yi keroog ca TFM la démarré ba Abdou Lahad Ndiaye taxawee saaga ma. Léegi nag bu ma dee saaga, bu ma kenn wax bul saaga, ndax fii ñun ñëpp dégg nañ wolof, ñun ñëpp mën a saaga, ñun ñëpp. Caatu Yaraax nag moom, comme li may waxaat rek, yéen waa Yaraax, yéen war ngeen mën a comprendre leen. Waa Yaraax, yéen ñëpp rek da ngeen demee ci non booy ngor fulla fayda ngor, non non ñun duñ ko bëree, ngor la, ngor la. Loolu xelu sénégalais la. Guerre day mat nday guerre, affaire bi du non. Yéen mënoo leen toog, jotoo leen avance, ñu sanctionné leen, dootoo leen bëre. Guerre bi gañe woo leen ko. Ça ne veut pas dire que ne yéen bëre woo leen rek gañe ngeen guerre bi. Gars yi liñ bëgg mooy journée bi am, ñoom loolu seen victoire la. Beneen victoire bi mooy bu ngeen bëriwut ñu dagg leen, loolu la. Demal ndey ci biir làmb ji bu fa daf cotta ndayam. Fii kenn du fi taxaw naan da ngaa ragal Doudou Sané. Booy, fii kenn du fi taxaw naan da ngaa ragal Doudou Sané de. Bii du sa premier combat, du sa deuxième combat, du sa troisième combat. Fii amul kenn ku fiy taxaw naan Caatu Yaraax daa ragal Doudou Sané. Demal saboté ndeyi journée bi, loolay wax ji. Demal nga katt ndeyi journée ji. Man wax naa la ko fi barki dem, man de bu doon maa yow damay taal ndey sama moto, laal sama Coca Cola, yegg ci làmb ji, du may indi ndey benn supporter. Waaw, bëréewu ma la may dem du bëre. Doudou Sané séquñu dara. Ay paa nañ la yónnee ay muslaay nga sangoo ko, bul dugg ci géew bi saa muslaay, sangool say muslaay soo ko yegg si ci géew bi. Ndax Doudou Sané moom jaral na ko mu yàq sa carrière totale. Buñ ko déggee mu wax mooy booy bi dafa amoon problème mu sax feeñ ci làmb. Ni mu waxee, à la place nga jàppale mbër yu takk ngemb, ngay dem ci taatu ndeyu promoteur bi di ko maral ay jaafam. Ba pare nga ne yow góor Yàlla nga, yow Doudou Sané. Yow fi ndeyu góor Yàlla de, yow fi ndeyu góor Yàlla. Dañ ko wax tey dee, loolu du yëfi ndeyu góor Yàlla. Léegi nag lobby baa ngi noonu, gis ngeen ko. Lobby baa ngi noonu, gis ngeen ko. Man de Caatu Yaraax, barki Serigne Touba, waa Yaraax ak say waajur dañ laa waroon a comprendre ci benn affaire. Gars yi dañoo bëgg a yàq sa carrière. Na say waajur xeex ba buñ yàq say carrière, na waa Yaraax xeex ba buñ ñàkk, doo ñàkk sa carrière. Bakary mii day xeex ba dee te doo ñàkk sa carrière. Bu doon maa yow da ngay bàyyi ba 15 heures nga yegg si ca làmb ja, laal nday say muslaay ñëw taxaw. Ku la dékk micro nag nga dem ci plateau yëpp te naa leen wax dëgg Yàlla, làmb ji du sama làmb, bëréewu ma ko. Danaa daanu, dama leen koy wax Sénégal, damay daanu, daanu naa. Làmb ji préparé woo ko, amul benn bis boo ci entraîné, amoo ci sëriñ, amoo ci avance, amoo ci dara. Avance ba manager ba jël na ko lekk ndayam. Looloo fi ne. Kon sénégalais yëpp xam nañ ne boo demee sax yow di bëri ji, wallahi wala azim, amul kenn kuy xaar ci yow victoire. Caatu Yaraax boo demee pour bëri ji, amul kenn kuy xaar ci yow ci victoire. Sénégal gépp xam nañ ne bëriwoo. Te Makan Mbengue dafa bëgg réussir journée bi pour sponsor bi jox ko xaalis, du leneen.
Barki Serigne Touba Mbacke laa la wax, bu waa Yaraax yéen laay wax, wax leen booy bi mu jug dem taxaw ca géew ba ne nii, bu ko Doudou Sané ne ko ah buñ lewtee mu daanu mu rëpp, rëppal jug, rëppal rëpp. Doudou xam na ne bërewoo, Doudou sax day xam na ne yow bërewoo. Waaw, Doudou sax day xam na ne yow bërewoo. Loolooy wax ji. Doudou dana xam na ne yow bërewoo. Loolooy wax ji. Xam nga moom laa lay wax, te ngeen bàyyi seen affaire. Non mais ngor, man li ma wax ak li ma diggante gars yi, li nga diggante gars yi, da ngay gis ne gars yi nga ko digganteel ñoom ñëpp patt la ñuy def, téléphone lañ lay woo ci suuf di wax, kenn ñëmu cee taxaw woo wax ci kaw, ñëpp patt. Kilifa yi la woo yëpp ay duulkat lañ, ci suuf la ñu ne di wax. Amul benn kilifa bu lay woo taxaw ci kaw ne lii dañ koy feeñal. Te bu leen leer bu seen ndey feebaroon wala seen tànk di metti, fii la ñuy toog woo caméra yi naa leen ngir Yàlla damaa gaañu, sama tànk bi opération laa soxla, jàppale leen ma ci. Mais comme ça affaire ñoru leen, danañ la woo ci suuf, ndax ñoom leerul la ndax yow dañ lay aj wala duñ lay aj. Kon dañ lay woo di la naqarlu ci suuf naan la waa yow champion nga, wax dëgg Yàlla booy yaa ne ci dëgg, waaw ñun xam nañ li xew, te ñemewuñ ngoo woo wax loolu ci kaw. Loolu lay wax ne ñooñu dëgguwuñ. Ay caatu fii man maa la fii wax ndey dëgg. Dëgg bi ma lay xam nga moom mooy lan, man guerre américain la, dama la koy waxaat. Yow bëggoo, da nga bëgg a yàq sama contrat, doo ko yàq. Da nga bëgg a yàq sama carrière, doo ko yàq. Contrat moo ñu boole. Ok, déglu ma bu baax, joxoo ma avance, joxoo ma dara, loolu na la leer. Xaalis bi nga jox ndey manager bi, na ko manager bi ndey génne, ñu indi ma ndey sama xaalis, ma dugal sama poche. 15 heures jot ma taal ndey sama moto, ñëw laal sama benn petit ngemb, sottee ko sama muslaay, arbitre bi ne pirit, ñu jàpparloo, ma ne nii ma daal di rëpp, lamb ji jeex. Loolu dong la, lamb ji jeex tàkk, nga remplir sa contrat, kenn doo la aj, nga dox sa dox. Léegi bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne ni say kilifa lañ, da ngaa wax ak ñoom, xamal say kilifa yooyu lépp ci waxtaan la. Bëriwuma, xam nga boo ne da ngay bëre mooy dem nga làmb ji yaa ngi bëre, mais da nga naan say kilifa bëriwuma, man maa bëriwul. Même su ma demee pour remplir sama contrat, parce que ñii bugguma leen a may dëgg ñuy aj sama carrière. Foofu la. Te ngeen bàyyi affaire ngor ak ay affaire yi fii, affaire ceddo la. Il faut être intelligent, affaire ceddo la. Mais Sénégal 1 2 3 non sama ngor, sama ngor, nii ngeen di def, da ngeen di feebar war a faju ji, non sama ngor may ma ma tàllal sama loxo ba nga xëy dee, gars yi commencé coow. Léegi booy man maa lay waxal li ma la wax dafa leer, dama ne da waxal manager bi pour manager bi génn indi leen day xaalis bi ñu ko jox, nga def sa poche dimbalee ko sa ndey ak sa baay. Benn ñaar 15 heures jot nga taal ndey sa moto ànd ak wës jàmbaar dem laal sa ngembulu ndaw, arbitre bi ne prip, nga katt ndey Doudou Sané arrêt, jàppanteeg moom daanu rëpp, arbitre bi sifflé mu jeex tàkk, nga dox sa dox. Lu ci métti leneen méttiwu ci. Te arrêt bi ngay dëgg ndey Doudou na doon arrêt bu saf-saf, waru doon arrêt booy manqué. Loolooy wax ji, amul leneen. Ginnaaw moom dafa seytaane di maral ndey yi makan ay jaafam. Waaye loolooy wax ji. Bul nangu ñu sanctionné la di retarder sa carrière, dama la koy waxaat. Léegi nag xam naa ne nag ñeeñ dañ la wax non non amul problème, nañ la sanctionné, nañ la def lii, non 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 non, ñooñu ci suuf lañ la koy wax. Booy guerre bi guerre internationale, guerre bi dafa yéeg ba ci kaw. Ndax ñun li ñuy wax Yàlla suñ borom lañ ciy àndal, dëgg Yàlla suñ borom lañ ciy àndal, kun fa yakun lañ ciy àndal. Ñun duñ signalé gauche jàdd droite, déedéet. Ñun ay doomi gor lañ, ñun fokk yóbbu wuñu, déedéet.